Ci turu Serigne Mamour Mbacké ak ñi ak filière am yëpp, di Touba, di Dakar, di Ndar, di Bambey ak ñi fi teew ñëpp. Ci turam lañ lay sant, cant goo xam ne boo amee fu mu tàmbali it, ñun duñ xam fu mu yem. Ci woyof gi nga xam ne woyof nga ko, woyofal sa bopp lool te Yàlla cëral la ba nga wax ne man yaa ngi tàmbalee woyofal sa bopp ci ne dimension bi ma yor ëpp naag man sëñ bi di déplacé di ñëw ci man. Waaye ni ko sëñ bi di waxee rek, barki démb la ko wax ci kanam sëñ Muntaxa bi fi ambassadeur américain bi ñëwee, ne ko ñoom xooluñu ci nit ngande barile riche, ñoom li ñuy xool ci nit la ne ci bopp ba. Kon noonu nga woyofe ba woyofal sa bopp ci sa melokaan wi la Yàlla binde. Yëmoo ci loolu it, nga gën a woyofalaatal sa bopp ne dañuy sàkku xam-xam bi nga xam ne Sëriñ Mamour am na ko ak expérience bi nga xam ne université Cheikh Ahmadou Bamba am na ko. Di la santaati ci loo xam ne seetlu nañ ko ci sa wax, ndax da nga wax ne gannaaw ñun ñooy former ñëpp, jàngalekat bu ndaw bi, bu digg dóom bi, bu mag bi, philosophie. Kon ñun am nañu yëg-yëg ci responsabilité boo xam ne nii war nañ koo am fii génération yii di ñëw. Kon sunu liggéey bu jagee, alhamdulilah, waaye bu jagul, conséquence bu ci am, ñun ci dañ ci am responsabilité. Loolu kon dafa mel ne sa kee kii bi ki topp ci yow bi mu waxee ne loolu toujours yow yaa ngi bàyyi xel ci sab liggéey xam-xam bi, waaye yaa ngi bàyyi xel sab liggéey di yar bi. Loolu moom feeñ na say kàddu, ndax responsabilité bu toll noonu wax nga ko. Kon ñu ngi leen ciy ndokkale, di leen ndokkalewaat it ci 60eelu at bi nga xam ne maanaam daara ji mi ngi koy am, kem ni nga xam ne noonu la ci kii. Comme noonu nga ko waxee it, noo ngi déglu ndigalul kilifa gi. Saa suñu joxee ndigal, xam naa ne moom dana fi teew. Nu mu ko bëggee rek, ñun dañu ànd ak moom ci anam googu. Lañ cey dolli it mooy sant bu baax a baax, ndax ñëw ngeen Touba, ñëw ngeen Dakar, ñëw ngeen Bambey, xëy na Ndar moo ci desoon, dem ngeen Ndar. Kon mel na ne am na lu ngeen gis ci liggéeyu sëñ bi ak jéego yoo xam ne nii maanaam dox na ko. Loolu nag du asar, ndax ba sëñ Mourtala di tàmbali liggéey moom mii tey ji, dafa àndoon ak baayam. Nekkul ne baayam dafa doon woo di ko defloo, dafa àndoon ak baayam ci nas ga ak nocc ga, ba Yàlla dogal loola taxaw, mu gunge ko ca, gunge ko ca. Ndax li may firndeel ne dafa àndoon ak baayam ca nas ba ak nocc ba, université institut Al Azhar mi ngi tàmbale fonctionner le 27 avril 1975. Bi ñu demee ba 1970, ñu ubbi fa benn école kese, mu nekkoon Ndaam. Bi ñu demee ba 1978, mooy ñaareelu institut boo xam ne ñu ngi ko ubbi Kaolack. Foofu nag la li gën a am solo ci dundu sëñ Mamour tàmbalee foofu, ndax foofu dafa waxoon ne munta ñàkk ñu former génération bu bees. Ba mu ko waxee, ñu bari xamuñu woon lu mu wax ak lu mu nar a wax. Booba ci yëg-yëgam gisoon na ne booba Ndakaaru xewagul. Maa ngi wax sànq professeur Babacar mu naan Ndakaaru ni mu mel léegi. Booba Ndakaaru xewagul, booba Kaolack nekkoon gi mu nekk maanaam bassin d'arachide, millionnaire yu baree bari nekkoon fa. Mu yëg ne kon bu ñu dooleelee xam-xam, kon kat mën nañoo am dara. Foofu la njëkk a waxee baatub na munta ñàkk ñu former nouvelle génération. Professeur, loolu bi mu ko waxee 1978 la muy togg xalaat bi, di ko wëlbati, di ko baaral, di ko baaral, ba Yàlla dogal mu mel ne léegi kat yekk jot. Loolu nag mi ngi tàmbalee ci léegi 2018. Nga xam ne kon boo xoolee fanweeri ati Yàlla mi ngi xalaat bi di ko togg, di ko togg, ba mel ne xalaat bi ñor na. Waaye nag alhamdulilah, yaakaar naa ñor na, ndax 2018 bi mu duggee ci maanaam dënale bi, mel na ne am na ay résultats. Waa professeur Badiane wax na ko fii léegi ci li nga xam ne foofu la kii bi toll. Ci loolu li ci gën a firndewaat it mooy xam nañu ne at mii rek IDRANK dafa sélectionné 183 réew ci àddina bi. Léegi mu xool université ak yi nga xam ne moo ci gën, xam nañ ne ñett yi jiitu yëpp États-Unis la. UCAB jiitu na ci àddina bi, Muy 14 141 université ci ak kii institut supérieur ci monde bi, ci 183 pays. Ñett yu jëkk yëpp Amérique la. UCAB jiitu na ci àddina bi 102 université. Te am na ci université yoo xam ne 1600, 1700, 1800 lañ créé woon. UCAB 1400 kese la amagoon, ndax mi ngi commencé fonctionnalité léegi 2018. Bu dee ci Afrique, UCAB jiitu na ci 34 université. Bu dee ci Sénégal gi, 246 moom lañ sélectionné woon, UCAB moo jël 27. Kon loolu moo tax moo waxee ne maanaam xalaatam boobu togg na ko ba mu ñor, mu yàq ko, ndax bu demee bay concourir ay université yoo xam ne am nañu un siècle, un siècle et demi, deux siècles, ba noppi léegi di buuxante ba cay am rang bu baax. Kon loolu yaakaar nañu ne alhamdulilah lu mën a dal xel la. Kon boo waxee, xëy na dañuy wax ne boroom xam-xam day xaw a nuru wàll yi. Boo waxee nag expérience su UCAB soxla nañ ko, kon loolu wax dëgg mën naa doon loo xam ne lu ñuy nangu la, ndax it lii jëmmal na ko. Sëriñ bi nag ci li muy dox rek mooy kii bi ni nga ko waxee ci moom loolu lay dafa wax ne ñun dañoo war a doon ñun. Moom looluy gëm-gëmam, ñun dañoo war a doon ñun, waruñoo doon ay français, donte baax na, làkk la, culture la, Yàllaa ko wax, wa min ayaati ixtilaafu alsinatikum alwaanikum. Waaye waruñoo doon ay arab, ndax arab yi ñun li ñu lëkkaleeg moom ñaari mbir kese la. Alxuraan ji daf cee wàcc di làng boobu, waaye yonent bi dafa ñëw di wax di wax wax jooju, waaye teewul am nañu sunu identité boo xam ne ñun ñoo ko moom. Loolu tax kon li muy wax ne ñun dañoo war a doon ñun. Bu ñu doonee ñun ba noppi nag, bu ko defee la ca des nag ak nawlante am fa, ñu mën a am ñu soppan, ñu échanger culture bi. Loolu nag ni mu koy defee ak jéego yi mu ciy dox, daf koo def maanaam ci xelam boppam, ndax li nga xam ne kon dangaa bëgg mu jag, boo ci boo li feeg demagoo ba taxaw, boo ci wàlli yaanee xalaatu jàmbur rek, xalaatu jàmbur boobu dana la nasaxal wala mu dévier la, wala sax résultat ba nga ca bëgg am doo ko am. Loolu moo tax ci Azhar gi, maanaam ci crèche bi, mën nañ faa tàmbale am certificat, am brevet, ba am bac, ba am licence. Yaakaar naa ñu ne doyen Babacar Gueye, alhamdulilah, bokk na ci ñi ñu jàpp ndalal ba ñu mën a am master, te alhamdulilah jort nañu ne buñ doxaatee yeneen jéego it dañu mën a amaat doctorat. Nga xam ne kon loolu lañ ci jubloo wax mooy ci université Ahmadou Bamba mën nga fee tàmbalee ci à zéro ba keroog nga am maanaam diplôme ba gën a kawe, te lépp muy ñunu ñun wala woog ñunu neen. Kon léegi li mu bëgg a jëmal, ñun dañoo war a doon ñun. Kon moom mi ngi ciy dox maanaam ci jéego yooyu. Bu ko defee foofu it, professeur, danañ profité sàkku ci yéen, ndax gannaaw Yàlla dogal na am nañ licence boo xam ne rek ni la dañoo bëggoon léegi sunu étudiants yooyu nga xam ne ñu ngi amee licence ci université Ahmadou Bamba, ñu mën a am buntu di mën a dugg ci maanaam yi nga xam ne ñu ngi koy organiser fii ngir mën a bu dee jàngale, bu dee ak kii bi waa concours yi nga xam ne kon léegi waa école normale mi ngi koy kii. Am nañu it yeneen étudiants yoo xam ne am nañu CAP, ñii am nañu licence, ñii ña nga ca. Ñooñu it buñ sañoon it ngeen defal leen ak jàppandal ca école ya ñu nekk, ñu mën a defaat beneen formation ba buñ génnee maanaam dana seen niveau gën a yokk. Ndax comme loolu nga wax ne ñun ñooy former instituteurs yi jàngale ci primaire bi ak ñiy jàngale ci seconde bi ak ñi jàngale ci école moyenne yi, te it am nañ ci ñoo xam ne nii am nañ diplôme boobee ca ña ngi fay jàngale. Ñooñu it ngeen bàyyi leen xel ci defal leen ay formation yoo xam ne seen xam-xam dana gën a yokk. Bu dee ci domaine bi, yéen a ñu ci raw fuuf, ndax ci wàllu doxalin ak moyens yi ngeen am, université Ahmadou Bamba amagu ko. Ñu bëggoon ni léeg-léeg it administration bi léeg-léeg ngeen di leen defal ay kii, mën naa nekk séminaire, mën naa nekk ay lu mu mën a doon rek, ba ñoom it ñu mën a renforcer seen capacité, ndax gannaaw échange lay doon rek. Kon moom soxla nañ ko ci étudiants yi, waaye soxla nañ ko ci administration bi. Xëy na du ñu guddal, ndax xëy na jotaay bi du jotaay bi guddal, waaye daal ñu xam ne bëgg nañ lool ci accueil bi, waaye ñu xam ne sëñ Mamour moom li yéenam daal mooy loolu, te it Yàlla dogal na ko ca mu am tawféex yi. Néew ma beneen réew de, waaye moom de Yàlla defal na ko établissement am, mën nga fee tàmbalee zéro ba keroog nga am diplôme ba gën a kawe ci doo génn établissement bi. Loolu moom alhamdulilah lañ ca mën a wax.